Salaamaaleykum mbokk internet yu Rewmi TV, di leen nuyu, di leen ziar, di jégalu nag ci bruit bi boo leen dégg ci vidéo bi. Ah, désolé gars yi. Ki nga xamante ne moo di Bril File Fo takk na ki nga xamante ne moom moo di Dieyna Baldé. Yéen a ngi koy gis depuis démb ba léegi mu ngi circulé. Ñoom ñaar nag am nañu relation peut-être un an ou 2 ans. Franchement, sénégalais yu bëri xamee woon nañ leen ñoom ñaar seen diggante, rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci milieu bi. Waaye en tout cas rek dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom seen sëy bi bañ a mel ni sëyu influenceurs yi, maanaam mu nekk sëy boo xamante ne mbëggeel gi koo takk, mbëggeel googu noonu moo koy saxal. Bril File Fo nag kenn dootu leen ko présenté ci Sénégal, nekk artiste boo xamante ne moom tamit bon dafa dem ba ci yàgg mu casé wu nekk di produire. Dieyna nekk xale boo xamante ne moom dafa jug pour daal di xam nga commencé carrière am. Bril File Fo ne ko kaay sama label, jàppale ko ba ñoom ñaar ñuy liggéey ba sëy am seen diggante. Kon loolu lu rafet la. Waaye ñu remarqué ci leneen nag mu di artistes yi, gis nañ artistes yu bari teew nañ fa ndeysaan, macha Allah. Damay wax ne sa far bu ba baax bi, sa jëkkër bu bon bee ko gën. Waaw, ak nu mu mënti demee nga nekk ci mariage rek, ñëpp lay souhaité, xarit am di jàmm, ñëpp naan ko yow la, ñëpp naan ko yow Koddu la. Damay wax ne bés bii nii amul bés bu ko gën a rafet, bés bi ngay dugg sa néegu sëy, xam ne yow instant yi lépp loo def suñu borom ànd na si, lépp loo def tiyaaba moom nga si am. Franchement amul dara lu ko gën a neex, ndax tey dañ naan taaru jigéen sëy la. May dénk tamit benn leçon bu ndaw yeneen artistes yi. Xooleen Dieyna, taar bi mu am, bu ko neexoon mu ne day dem seeti milliardaire wala mu dem seeti koo xamante ne xam nga nit la koo xamante ne bon footballeur la wala, mais defu ko. Donte Bril Fight Fo nekkul n'importe qui, mais Dieyna bu ko neexoon mu ne du ma sëy ak artiste et cetera et cetera, mais defu ko. Dafa dem li nga xamante ne moo di sëy ki nga xamante ne moom la bëgg. Kon même su fekkee da nga nekk artiste, rawatina nga nekk jigéen, xam nga booy choisir jëkkër, bul choisir jëkkër boo xamante ni dafay ñëw di la proposer xaalis, di la wan ne carrément man dama yor lii, mën naa la dimbale si lii. Déedéet, xoolal ki nga xamante ne bëgg na la et que diggante bi ngeen nekk def nga ci say erreur mu jégal la ko. Parce que ki nga sëyal, maanaam ki nga xamante ne génn ngeen un an ou 2 ans, kooku ngeen di fréquenté lu bëree bëri, war nga mun a xam ndax kii nii soo leen sëyee sa diggante ak moom dina dem wala du dem. Mais su fekkee da nga dugg ci relation boo xamante ne chaque chaque jour xuloo la et que kenn amul compréhension, doo leen mën a dem. Gis nañ fa nag ay tiktokers ku ci mel ne ñoom Fatou Ndiaye, ñoom kii ne et cetera et cetera. Su ma juumee ngeen baal ma. Ñu bëri daal ñëwoon nañ fa teewal ko. Lii tamit nekk lu rafet rafet, parce que ñu bëri duñ leen gis ci réseau yi ñuy ànd, mais ci mariage yi dañu xam ne ah kon diw ak diw seq nañ jàmm, kon diw ak diw seq nañ jàmm. Kon loolu macha Allah la, parce que art bi tamit Sénégal ñu bëri ñu ngi ciy bénéficié wu. Te damay wax ne ñu siiw bu ñu takkantee rek, mën naa ne sëy bi day daal di siiw. Lu ma ciy wax rek en tant que li nga xamante ne moo di chroniqueur, ñaanal leen Yàlla suñu borom seen sëy bi barkeel, Yàlla bu si cat dugg, ñu am si njaboot gu barkeel, yokku xeetu Seydina Muhammad, parce que ñoom ñaar ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, parce que ñoo ay musulman lañ. Donc sëy la boo xamante ne bu sénégalais yëpp rafetlu la. N'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo, activer cloche de notification. Jaa ngeen jëf.